Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp seen YouTube Dina 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu, jaar leen. Ñu ñëw tey ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen sarax ak li muy àndal. Ñu jël ñeenti tur, te mooy Maam Jaara Buso Mbàkke Mbay, comme ni mu ko bindee, ak Ngañ Kan du Xaadir ak Abdulahat. Kon ñeent yooyu la ñuy jël, incha Allah, ndem soob na Yàlla suñu borom. Démb nag xëy na temps bi moo am nu mu demee woon, moo tax ñëwuñ ci guddi si ak yenn message kii. Waaye daal, ala kulli xaalin, bu ñu jëlee njëkk a jël Maam Jaara, kon ni mu ko waxee, Maam Jaara Buso Mbàkke, Maam Jaara. Kon bu ñu ko jëlee, incha Allah, étoile bi dafay nekk mustari, tabian bi di nekk ndox. Étoile bi dafay nekk mustari, tabian bi di nekk ndox. Sarax yi nag bokk lu ci gën a siiw, guro wala pom wala diwlin wala soow, bokk na ci gën a siiw, incha Allah, bu soobee Yàlla. Maam Jaara, étoile boobu nag, buñ jëlee heure yi nga xamante ne nii moom la war a taxaw, boo jëlee dimanche ci suba, étoile bi dafay taxaw 7 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 14 heures, maanaam 2 heures. Bu dee lundi mu ngi taxaw 11 heures, bu demee dafay dellu si waat 18 heures. Bu dee mardi dafay taxaw 8 heures, bu demee dafay dellu si waat 3 heures. Bu dee mercredi dafay taxaw 12 heures. Bu dee jeudi, bu àndee ak dogalu Yàlla, dafay taxaw 9 heures, mu bàyyi ko xel, incha Allah. Bu demee dafay dellu si waat 16 heures, mooy 4 heures. Bu dee aljuma mu ngi taxaw, incha Allah, bu ànd ak dogalu Yàlla, une heure, benn yoon boobu lay génn. Bu dee samedi mu ngi taxaw 10 heures, bu demee dafay dellu si waat 17 heures, ñu bàyyi ko xel, incha Allah. Saa suñ nee su taxawee, kon une heure de temps la fiy def rek, après mu doogay dem, après mu dellu si waat ci beneen heure bi ñu la wax. Bàyyi xel li ci am solo nag, ñu fàttali ku ci nekk rek del fexe ba suñ ko waxee nga notu ko, bind ko mu baax. Moo tax ne après ñi kii di ko laajaat ak yooyu. Donc li nga xam ne mën na ko bind di ko jëfandikoo moom Maam Jaara, te mu am lu am solo ci moom lool, mooy nuun wal qalami wa maa yasturuun. Su ko mënee bind, waaye aaya bu mu jot ci nuun, inna a'taynaakal kawsar la ciy dugal. Bu jeexee mu di ko sangoo, incha Allah dina baax ci moom lool, moom Maam Jaara. Mu bàyyi ko xel bu soobee Yàlla. Mu topp ci kon Ngañ Kan, ngañ, mu topp ci kon Ngañ Kan. Ñu wax ne kon ngañ tabixa bi hawaa yu la, hawaa yu maanaam ngelaw la. Étoile bi di otaaridu, étoile bi otaaridu da moom nag. Étoile bi boo xoolee njëlbeen gi dafa xaw a lëndëm, maanaam mujj gi leer. Kon mënul ñàkk rek ci commencement dundam bari ay jafe-jafe moom ngañ, mu bàyyi ko xel. Ala kulli haalin daal, tabixa bi hawaa yu la, mooy ngelaw, étoile bi di otaaridu, mu bàyyi ko xel. Sarax yi du lu mel ni tàndarma, këyit wala mbaxana mu jënd jox ko kilifa, wala kaala, wala sax mu jël xaalis saraxe ko, mu bàyyi ko xel, incha Allah. Bu fekkente ne heure yi nga xam ne moom la étoile am bi di taxaw dimanche, incha Allah, bu soobee Yàlla, 11 heures lay taxaw. Bu ñëwee, bu demee dafay dellu si waat 18 heures. Lundi dafay taxaw 8 heures, bu demee dafay dellu si waat, bu soobee Yàlla suñu borom, 15 heures. Bu dee mardi dafay taxaw, incha Allah, bu soobee Yàlla, 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Mercredi mu ngi taxaw 9 heures, bu demee dafay dellu si waat, incha Allah, 16 heures. Bu dee lu mel ni bu dee lu mel ni jeudi dafay taxaw une heure, benn yoon boobu lay génn. Bu dee aljuma, te mooy vendredi, mu ngi taxaw 10 heures, bu demee dafay dellu si waat 17 heures. Bu dee àllarba, bu dee samedi mu ngi taxaw, incha Allahu taala, bu soobee Yàlla suñu borom, 12 heures. Oh déedéet, bu dee samedi, incha Allah, mu ngi taxaw 7 heures laa bëgg wax, 7 heures lay njëkk a taxaw. Bu demee dafay dellu si waat 2 heures, te mooy 14 heures. Kon mu bàyyi ko xel, incha Allahu taala, moom ngañ. Lenn li nga xam ne xëy na mën na ko bind di ko jëfandikoo, incha Allah, mooy arrahman, maam arrahman, su ko mënee bind ba mu jeex. Waaye nag mën na xaw bari, ndax arrahman su koy bind, aaya bu mu jot ci lay dugal ida waqaatil waqia ba mu jeex. Bu ko defee rek mu mën ko di ko sangoo. Loolu baax na ci loolu moom, incha Allah.
Bu ñu jëlee ki ci topp te mooy Abdou Qadir. Abdou Qadir comme ni mu ko bindee Abdou Qadir, incha Allah bu ànd ak dogal Yàlla, Abdou Qadir étoile am mustari la. Abdou Qadir étoile bi mustari la. Abdou Qadir étoile mustari la, tabian bi di ndox, mu bàyyi ko xel, mustari, tabian bi di ndox. Sarax bi di soow wala guro wala xorom, soow wala guro wala xorom wala lu mel ni mandri wala raisin, loolu ci ay saraxam la bokk moom Abdou Khadir, mu bàyyi ko xel. Heure bi étoile di taxaw nag moom, bu dee dimanche 7 heures la, bu demee mu ngi dellu si waat 2 heures. Bu dee altine mu ngi taxaw 11 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 18 heures, mooy 6 heures. Bu dee talaata mu ngi taxaw 8 heures, talaata mooy mardi, mu ngi dellu si waat 3 heures. Bu dee àllarba te mooy mercredi mu ngi taxaw 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Donc bu dee jeudi mu ngi taxaw, bu dee jeudi mu ngi taxaw 9 heures, mu ngi taxaw 9 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 16 heures. Bu dee vendredi mu ngi taxaw incha Allah bu ànd ak dogal Yàlla 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Bu dee samedi mu ngi taxaw 10 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 17 heures. Mu bàyyi ko xel incha Allah moom Abdou Khadir. Li nga xam ne mën na ko bind nag di ko jëfandikoo moom Abdou Khadir te mu baax ci moom lool, mu bàyyi ko xel te mu baax ci lool, moom mooy suratul Xasr. Suratul Xasr mooy surat numéro 59, je pense, numéro 59, mooy sabaxa lillahi ma fi samawati ma fi lardi wa huwa al azizul hakim huwa alladi axraja alladina kafaru min ahlil kitabi min diyarihim li awwalil xasri ma zanantum an waaye noonu ba mu jeex. Waaye nag aaya bu mu jot da ciy dugal iza jaa nasrullahi wal fath, bu ko defee mu di ko sangoo moom Abdou Khadir, mu bàyyi ko xel incha Allah. Ki ci topp mooy Abdou Lahat. Abdou Lahat moom moo ci topp, mu bàyyi ko xel. Abdou Lahat étoile am xamar la, étoile am xamar la moom. Tabian bi nag ndox la, waaye étoile bi moom xamar la. Kon gis nga ne bokk na ñee tabian, waaye nag étoile yi moom bokkuñu. Tabian bi ndox la, maa yi, waaye étoile bi nag di xamar. Mu bàyyi ko xel moo Abdou Lahat incha Allah bu ànd ak dogal Yàlla. Mu topp ci nag kon li nga xam ne moom mooy sarax yi moom Abdou Lahat. Sarax yi moom Abdou Lahat dafay nekk diwlin ak xaal ak soow ak suukar. Loolu moom mooy nekk sarax yi moom Abdou Lahat. Bis yi nga xam ne moom la étoile am boobu di taxaw nag, dafay nekk bu nekkee dimanche da ngay jàpp ne 12 heures lay taxaw moom étoile am boobu di xamal, benn yoon boobu lay génn. Bu dee altine te mooy lundi, étoile bi dafay génn incha Allah ba àndee ak dogalu Yàlla. Étoile boobu dafay génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 16 heures. Bu dee lu mel ni mardi, étoile bi mu ngi taxaw, mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn mardi. Bu dee mercredi mu ngi génn incha Allah 10 heures, bu demee dafay dellu si waat 3. Comme niñ ko waxee ci Abdou Lahat, bu dee àllarba étoile bi dafay taxaw 10 heures, bu demee dafay dellu si waat incha Allah bu àndee ak dogal Yàlla dafay dellu si waat 17 heures. 17 heures la mooy bu dee mercredi. Bu dee jeudi dafay taxaw 7 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 2 heures. Bu dee vendredi dafay taxaw incha Allah 11 heures, bu demee dafay dellu si waat 6 heures. Bu dee samedi dafay taxaw 8 heures, bu demee dafay dellu si waat incha Allah 3 heures. Kon ñeent ñaa ngi foofu, ñu bàyyi xel bu baax a baax incha Allah. Comme jibi loolu mu wax dégg naa ko ci mbiram, incha Allah dinañ ci dellu si waat. Ak dégg naa, gis naa tamit ci liñ ma woon ci wax ne xaw ma naka la ñuy seete sëy. Dafa mel ni moom loolu lay wax. Loolu nag dafa bëri ay yoon, waaye incha Allahu taala suñu ci egsee rek te gis ne lu war a génn la, dinañ ci ñëw bu soobee Yàlla incha Allahu taala. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam.